Bu ñu jógee nii si accueil, day ñëw si fichier. Xam accueil, boo taalee Microsoft Word rek, accueil boo lay njëkk indi. Les fichiers mooy première kii bu nekk si à gauche, moo nekk nii. Boo ko cliquer, gis nga, boo cliquer fichier, fichier la mooy njariñ, mooy permettre fekkee commencé naa taper ba pare, mën naa ñëw directement enregistrer. Enregistré woon naa ko pare fii, supposons enregistré woon naa sama fichier ba pare, damay ñëw rek enregistrer directement. Bu ma neex aussi ñëw, fekkee amu, damay door di créer fichier bi, da nga ñëw enregistrer sous. Tey mooy feuille bii ma tijji nii, fekkee dama ko bëgg enregistrer sous, gis nga, damay bës, may def enregistrer sous. Gis nga, ma après damay tijji benn fenêtre bu lay won est-ce que yow fan nga bëgg a créer sa enregistrer sa fichier, ndax si document la fii ngay changer. Fekkee mes document wala yeneen, mën nga gis nga fii boo ñëwee mooy yeneen, ndax est-ce que fii laa koy dugal wala fii. Léegi bu la neex aussi nga ñëw fii à gauche. Boo ñëwee fii, gis nga mes documents moo nekkoon nii, am na bureau. Man supposons si bureau bi laa ko bëgg a créer, ndax bureau bi laa créer sama dossier. Si bureau bi créer naa fi dossier bu ñuy wax info. Info moo nekk nii, ma bës cours info. Léegi boo cliquer cours info, moom it day tijjil yeneen ñaari dossier, ndax demoon na ay sous dossier. Léegi ñun fii la nga ko bëgg a kii enregistré, moo nekk nii. Léegi nag bu la neexee fii nga changé tur bi, lu la neex tuddee ko. Fekkee bu la neex nga liste des élèves, liste des étudiants, dépenses, yaa xool lu la neex bëgg def, wala nga def cours exposé. Léegi supposons ñun dañ koy tuddee cours 1. Léegi da ngay cliquer fii mu tijjee ko pare. Gis nga fii dara ne vide moo fi nekk, mooy gis nga Word la, c'est-à-dire bureau nga jógee dem cours, bureau la nekk, créer cours, benn dossier bu ñu ne cours info, sous dossier bu ñu tuddee Word. Léegi fii la ñuy enregistré, ñu dugal suñ bindee ko, tuddee ko cours 1. Léegi booy enregistré, gis nga fii suuf def type, mooy type. Bu la neexee nga bakko nii, boobaa day nekk format Word, nga xam ne nit mën na ko modifier. Bu la neexee aussi nga ñëw fii cliquer si suuf. Boo cliquer suuf, gis nga am na PDF, mooy boo xasee ba def ko PDF, kenn mëntu koo modifier. Bu nekkee nga enregistré suuf, nga def bind sa Word pare, nga def double enregistrement, nga enregistré par mode Word, après nga mooy après nga enregistré ko mooy mode mooy point docx, wala nga ñëw enregistré ko PDF. Boo cliquer PDF, gis nga dafay soppi PDF la koy def. Léegi boo ko defee PDF, dootoo ko mën a changer nag. Léegi nag moo tax avant nga def PDF, da nga njëkk enregistré type bële beneen, mooy première version bi nga njëkk enregistré, mooy point doc bi, moom ngay njëkk enregistré, ndax point doc bi mooy nekk ni mooy Word, document Word point doc. Léegi lii nga njëkk enregistré. Boo paree nga ñëwaat defaat beneen enregistrement, dugal sa point PDF. Léegi teg enregistré nañ suñu dossier. Léegi lan la ñuy def? Dañuy bind benn texte. Dañuy xool texte bu ñu neex tey ñi ma bind ko. Yaay xool texte bu la neex tey, supposons ñi bind cours de mathématiques. Cours de mathématiques mooy sama titre. Boobu see titre fu mu toll nii danga ko war a centré, war naa ko def majuscule yëpp, fu mu toll nii minuscule laa ko def. Léegi ma bind à la ligne. Bu la neexee nga def tey, supposons nga bind benn texte, Amadou va au marché pour acheter nekk ci la ñu ne rouge. Léegi lu dal si ñëw, nan la ñuy modifier loolu pour acheter des vêtements. Doo xool dana souligner rouge ndax dama def action chapeau nga day souligner rouge ba am na erreur, mais dana ñëw nan la ñuy modifier erreur boobu. Léegi dañuy tàpp directement lii, dana wan na nan la koy tàpp directement sans clavier. Dana ñëw si cours clavier, nan la ñuy utiliser clavier des vêtements. Nga def point, nga def tey moom ñëw bind il. Ah, gis nga fii point bi ak il baruñu taqaloo.
Dañu war a am espace, moo tax mu def signe comme erreur. Kon nga moo lay wan ne kon boo bësee ne boo defee point, da ngay def benn espace. Espace mooy boo nekk si clavier, am na bouton bu gën a mag bu gudd, mooy rectangle doon, moom ngay bës. Gis nga dem mu nekk espace. Il a dépensé, dépensé. Fii boo def nga day def fii am dépense de faute, mais da nga def fii dépensé 20 000 francs, nga def point, 20 000 francs, defaat foofu point. Fii deux points la bës, mais bu la nga def point. Léegi da nga def espace, c'est-à-dire 15 000, da nga def 10 000 wala 10 000 francs. Pour les chemises. Supposons léegi nag dañuy def titre bi, dañ ko war a changer, def ko, dañ ko war a def milieu aussi, dafa war a nekk majuscule. Léegi loolu def dañ def da ngay sélectionné. Nan lañu sélectionné? Mooy da ngay dem ci clavier bi, xam foofu ba ñu créé dossier, clic droite lañ defoon, clic droit nga defoon. Fii nag clic gauche ngay bës, appuyer, da ngay bës sa gauche, clic kii bi ngay bës. Bu dee souris nga yore, def clic gauche, nga appuyer ko, après nga glisser, gis nga, ba fa la neex. Fekkee fii nga bëgg mu yem, sélection nga yem la fii. Bu dee da nga bëgg lépp, ngeen titre bi la bëgg a sélectionné, après nga bës sa loxo. Boo ko bàyyi, da ngay gis benn fenêtre bu ndaw bu tijjeeku fii, mooy gis nga gras, mooy fekkee da nga bëgg def mu bind bi ñuul wala nga dindi. Fekkee italique, gis nga day mel ne lu oblique. Fekk da nga bëgg souligner, nga bësaat italique. Boo bësee deux fois day demaat. Nga bësee souligner, gis nga dafay souligner, nga di bësaat double clic mu dem. Fekkee da nga bëgg centré, boo bësee day centré. Fii nii AB mooy permet, mooy def couleur écriture bi, dana si ñëw. Nan lay bu dee couleur da nga bëgg changer couleur bind bi, bu la neex nga def. Fii mooy def couleur fond bi, dana si ñëw. Léegi yii ñu am fii, fekkee gisoo ko, léegi damay dindi. Fekkee gisoo ko, dañuy sélectionné waat, moom la fan la nekkaat. Fekkee boo am na yoo xam ne boo sélectionné du xam sélectionné na. Léegi fii ngay ñëwaat, boo ñëwaatee fii da nga koy gis. Fii mooy barre yëpp moo nekk nii. Gis nga boo bësee lii, gis nga day ñëw, nga bësaat mu dem. Italique, nga bësaat double clic, nga dindi ko. Boo bëggee def dindiwaat, da ngay defaat double clic, da ngay sélectionné waat, clic waat foofu rek. Xam nga souligné na. Fekkee naa bëgg dindi souligné, damay sélectionné waat, souligné, dindiwaat, bësaat souligné mu dem. Fii nii gis nga yëpp ay texte la. Boo ñëwee A bi fee, gis nga tey boo di bësee fii A, day gis nga ni muy changé. Boo bësee A bi, écriture bi muy changé. Gis nga bii ni muy changé. Foo bës, fekkee da ngaa bëgg mel ko, da ngay bës benn, da ngay bës yi rek mu changé ko. Fekkee da ngaa ñëw fii, gis nga fii nii mooy permet couleur fond bi. Gis nga bind bi dafa nekk noir ba léegi, écriture noire la, mais fond bi mën nañ koo changer. Yaa xool fond bu la neex nga def ko si kii. Bu la neex aussi nga def couleur fond ba pare, écriture bi fii mooy changer écriture, couleur écriture bi A bi. Gis nga changé ak amatut fond. Léegi yaa xool couleur bu la neex sa écriture bi nga def ko couleur bu la neex. Boobaa fii ngay bës nga rouge. Gis nga bu la neex aussi nga autre, boo bësee fii autre couleur, boo bësaatee autre couleur da lay indi, gis nga day indiwaat yeneen façon couleur fii. Gis nga, gis nga couleur yi bëri na. Nga annulé. Voilà, gis nga bu dee fii, gis nga lii moo xam fii la nekk. Fekkee titre dañ ko war a centré, da ngay bës fii centre. Gis nga titre bi dem ci digg, mais da ngay sélectionné nag, doo ñëw rek bës centre, foog nga sélectionné lu nga bëgg a centré. Fekkee da ngaa bëgg dem gauche directement, gis nga boo bësee fii day dem directement gauche. Fekkee da ngaa bëgg ñëw nekkaat normal, gis nga ne ko indiwaat fu mu nekkoon. Léegi ñu ko xam nga titre dañ ko war a centré, kon nañu bës centré, centré na. Deuxième point mooy fii waxoon naan Calibri. Yaa xool texte bu la neex nga gis nga fii, yaa xool loo koy changé. Gis nga ni muy changé texte bi. Nga loo jël rek day, gis nga day changé. Lu ma sélectionné rek lay changé nag. Fekkee da ngaa bëgg a changé lépp, da ngay sélectionné lépp. Gis nga, yaa gis nga des fois de gars yi Arial bi lañuy utiliser wala Calibri. En général Arial lañu ëpp lu ñuy utiliser, kon ñun mën nañu utiliser Arial si texte bi. Fii aussi gis nga boo xoolee bu mu neexee changé taille bi, gis nga 18, 20, 24, 26, gis nga 28. Yaa xool loolu neex nga changé ko. Gis nga ñu dañ koy ba à partir de 12, exemple 12 laa koy ba. Fii nii wax naa aussi mooy yokk rek. Gis nga boo def, gis nga de 14 la ko def. Bul neex aussi nga ñëwaat ci A moins, comme gis nga indi ko 12. Léegi A grand A petit a mooy indi majuscule ak minuscule.
Xool, comme titre la, majuscule la ko bindoon, mais dañ ko bëgg def majuscule. Gis nga, fii ngay bës mu ñëw directement majuscule. Léegi kon dañu wax ne léegi lii mooy suñu première partie pour gis couleur. Mais bu leen aussi fàtt naa dañuy def couleur. Supposons damay sélectionné waat couleur, def couleur fond bi d'abord. Couleur fond bi damay jël couleur bi, non, bii couleur écriture la. Supposons bleu laa def comme wala bleu bleu, li mooy couleur écriture bi. Mais couleur fond bi aussi, bu mu neex beneen couleur fond, ma def vert. Gis nga, léegi am na. Léegi day ñëwaat ci fichier. Léegi nan lañuy def? Dañuy enregistrer lu ñu def. Xam nga li def nga pare, boo ko enregistré wut da nga koy perte. Boo ñëwee fay directement fii da ngay perte. Léegi da nga ñëwaat ci fichier. Gis nga fii, bu ñëwee fichier nii, comme enregistré woon naa ko ba tuddee ko tur, dama ñëw directement bës enregistré. Gis nga, dem na. S'il le faut aussi, bu la neexee nga bës contrôle S, contrôle S. Clavier am na fu mu bind CTRL sa gauche si fond, mooy bouton bi nekk, soit day nekk deuxième bouton avant la fin ou bien premier bouton. Premier bouton bi lay doon wala deuxième bouton bi si fond bi si suuf nga def contrôle S. Boo bësee contrôle S, da koy enregistré directement. Léegi kon lii mooy première partie bi. Après dañu ñëwaat si yeneen, incha Allah. Vidéo yi ñëw tamit dañuy bañ vidéo yi gudd, par thème lañ koy def. Ok, jërë ngeen jëf. Léegi gis nga, fii laay fay, dama bëgg a fay, mën naa kii ma ba bëggee fay da ngay def nii nga fay. Fii ngay bës X bi rek mooy nga tëj. Gis nga, tëj na.